Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Li ci yéene kay, Walf Quotidien xëy duñu fàttali ne démb weesu na, wante lu jara fàttaliku la musiba goge amoon ca Medina, lakk gu métte métti 12 at. Yéene cabinet lu toll ci 9 doomi aadama, ay xale ñoo ca faatu woon. Lakk ga nag foo ko app weesu na ko. Yéene cabinet bu fii daanaka rongoñ yi feraguñu ca Medina. Am na ci sëriñu daara goo xamante ne fekk na lakk ba, am keneen koo xamante ne doomam bu jigéen bakkanam fa la des. Jàpp ne keroog dund nañu lu métte métti, te itamit loolee xewoon ca Medina bëggatuñu mu am. Babacar Niang di délégué de quartier jàpp ne mun naa am, kenn ñaanu ko naam, waaye nag ni Medina bindoo ci wàllu dëkkuwaay ak ñàkkum kaaraange, lu ne mun na fa xew, ba tax na sàkku na ci kilifa yi ñu jël seen matuwaay ngir fexe ba Medina gën a méngoog jamono, kaaraange gi ñu gën ko saytu ci dëkkuwaay yi. Mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien. Yéen a bi di Enquête xëy du ñu saytul li fi woon ci wàllu politique, fitnay politique diggante 2021 jàpp 2024. Yéen cabinet ci xayma lu toll ci 60 doomi aadama ak juróom ñoo ca faatu woon ci fitnay politique yooyu le, waaye nag xayma nañu lu toll ci 51 yoo xamante ne ay balu fetel ñoo leen faat. Yéen cabinet ña ca faatu bokk na ci ay ndaw ñoo xamante ne daanaka sànku nañu ci googule fitnay politique. Yéen cabinet di Enquête moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. L'info desandek ñun ci wàllu politique ak homme politique bi di Khalifa Ababacar Sall, yekk na lu mel ne xeme nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, fàttali ne Assane Diouf mi lëngoon ak ñoom Ousmane Sonko démb, tey ji Assane Diouf moomu le dañ ko bëgg a noppiloo, te moo ne day xam-xam ak xalaatam lay wax ci réewum Sénégal, dañ ko war a mën a bàyyi mu am liberté d'expression, bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Sall. Ñaawlu tamit li xew ci makkaanu fi nga xamante ne mooy Taxawu Sénégal, Taxawu Ndakaaru, gannaaw buñ ko jotee song làkk ko jéppét ci campagne électorale gi weesu, ba léegi sax seen siège googule yoon addoogu ci, ba tax na Khalifa Sall ne jot na ñu gindi askan wi ci ñi nga xamante ñoo songoon googu lépp makkaanu Taxawu Ndakaaru. Yéen kaabi di Direct News ne yoon song na Farba Ngom, ma nga ndungu siin, waaye nag ay mbokkam jaaxle nañu lool, ndax de gis nañ ne Farba Ngom wérgu yaramam demeetu ni, yàggul dara am na AVC. Yéen kaabi ñu xamleek ne ay avocat jébal nañu kilifa yi kayit goo xamante ne bëgg nañu Farba Ngom am bàyyi ba nébën négandiku di liberté provisoire, ndax ci jamono ji bakkanam mu ngi ci xottu gerte. Mu ngi ci yéen kaabi di L'info ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy du ñu dégtal ñi nga xamante ne tey ji bu ñu waxee rek loxo dar gémmiñ. Yéen kaabi ne bokk na ci ay ministre lañu ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi doore ko ci Khady Gueye nga xamante ne mooy jawriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram. Yéen kaabi ne moom Khady Diène Gaye moomule moo fi waxoon ne ci médaille olympique Sénégal benn rek la ci musa am, bu El Hadji Amadou Diaba. Yéen cabinet keneen felu ko di Moustapha Ndiak Sarré mi xamle ne chef de gang mooy njiitu réew ma woon di Macky Sall. Ba ci jëwriñ gi ñu dénk wàllu li nga xamante mooy paj mi, Ibrahima Sy, xamle woon fi ne recrutement ya ko gën a ñor mooy dossier yi nga xamante ne ay militant Pastef ñoo ca ne. Yéen cabinet di Sud Quotidien ne ñoom ñetti ñile ku ca wax rek loxo dar gémmiñ. Mu ngi ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Le Témoin xëy ñu dégtal leneen loo xamante ne ëlëm na nit ñi, di coowal suuf ga am ca mbaan, foo ko natt weesu na ko. Yéenekaay bi ne scandale gënu ko rëy, bokk na ci ne ñu caxat-caxate suuf sa nangu ko ci loxoy béykat ya. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Témoin. Yor yor bi moom dikk ak ñun ci coowal suuf goo xamante ne am na ci Koutiaw, ab département mu nga ca département bu Tambacounda. Yéenekaay bi ne lu toll ci 1000 hectares yoo xamante ne dañ ko séddoo seen biir diggante Cheikh Yérim Seck, Khadim Ba ak Global Business ak yeneen homme politique yoo xamante ne yu APR lañu woon. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor gi, jàpp ne jub-jubal ak jubanti gi nguur gi woote war naa jublu la xew ca Kunthiaw, ma nga ca département bu Tambacounda. Yéen kaabi di L'évidence ne di xew ci wàllum xew ndaw ñi ak itamit administration goo xamante ne daanaka liggéeykat ya fa ne ñu ngi leen fay dàqe, lu ëpp 3000 liggéeykat yoo xamante ne jot nañ leen fa dàq, ba tax na ab kuréel a ngi nii di RTS, ñoom taxaw nañu tembe ngir fexe ba taxaw liggéeykat yi. Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal, la ñu bëgg mooy ñu fexe ba jëlaat leen ci lu gaaw. Bokk na ci sax ne fileeg ay fan daañu yëglu, daañu yëngu yëngal la tàmbalee yëglu di itamit fuite de gaz goo xamante ne nemmeeku nañ ko ci plateforme GTA. Yéene cabinet loolu nag jur na daanaka tiitange ci ñi yëngu ci wàllu napp mi, rawatina ñu ngi sàkku ci itamit nguurug Sénégal ñu jël ci seen matuwaay, rawatina ONG yeeg état bu Mauritanie moom jot na alerte.
Te ca la fa xew buñ ci jógul mun na jur musiba geneen. Yéen kaabi di 24 heures xëy duñu dégtal li faral di jur musiba di tàggat yaram mu soxal nawetaan. Say su ne fitna yi ci am ba bakkan yi ci faatook yeneen ak yeneen, jur na waxtaan gu yaatu ci diggante ñi yëngu ci mouvement nawetaan ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram. La ca tukkee ci ay dogal, yéen cabinet takku na lool. Bokk na ci bëggatuñu xaabaabal am ci mandat yi, nañ ko yemale. Bëggatuñu itamit ñu fexe ba maanaam yemale match yi, xool yan anam lañ koy amale match yooyu sax ñuy teel a commencé ba ñu teel di tàqalikook stade yi. Waaye nag bëgg nañu gunge ASC yi yëngu ci wàllu nawetaan. Bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllu tàggat yaram, fa mu tëjee kàddoom bokk na ci ne nawetaan na yem ci nawet.